Ndax bi nga xamee ne loolu am na, xam nga ñoom ñëpp àndee nañ ca asal ca biir aljana, ànd ba génne àddina, dugg ci àddina bi, dem ca àddinaan ba egg si, kenn ku nekk càq fam càq, ñi dajee aat Màkka bañ dajee aat Màkka. Yonent daal di jël doomi Seydina Boubacar Sadiq, dellu jël doomi Seydina Omar ibn Khattab, jàll bi ko doomam, mayaat ko Seydina Ali, doole jël ñaari doomam may ko Seydina Ousmane, may ko kenn ki mu génn àddina, mu génn. Bu ko defee ñi dellu àndati foofa ba pencam Yàlla nag mosuñoo tàggoo. Léegi ne wax nañ Abdul Muttalib, miin nañ koo wax nag, mooy Abdul Muttalib ak nga sam sam-sam. Abdul Muttalib bëri na ay xar baax, parce que Saybatul Hamdi la tudd, te Saybatul Hamdi bi li tax mu tudd ko dafa juddoo xaale bee jaaw, loolaa tax ñu naa ko Saybatul Hamdi, mooy tudd dëgg-dëggalam, ñu naa ko Abdul Muttalib. Léegi Abdul Muttalib moomu ci wàllu sam-sam bi itam, sam-sam ci boppam, arab yi waa Makka dañoo xamoon histoire ak diggante ñoo xamaale xete yi ak ñi nga xam ne ñoo leen wër tey yeneen i giit. Xeex bi métti nag, ñi ragal gaa yi noonu leen nangu Makka jël sam-sam, ñi sakk sam-sam ba nga xam ne kenn xamatul fu mu ne. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ñi toog nag ay nangami téeméeri at, parce que loolu te jamonoy Xusay ibn Kilaab la. Xusay jur Abdu Manaaf, Abdu Manaaf jur Haasim, Haasim jur Abdu Mutalib. Xam nga ne loolu yàgg na bon. Bi nga xamee ne loolu xam na nag, Abdu Mutalib ñu ne dafa géwént, ñu ne ko sa borom ne nga gas sam-sam, wax ko ko, wax nañ ko lu mag 30 guddi mooy weer yoo xam ne bët bu set danañ tuddee sam-sam bu bokk te dañ ko jëkkoon a tuddee. Mu ne man de teen bi Yàlla di gasoo xamu fu mu ne. Ñu ne ko diggante kër ak korondong ga ak fa baaxañ joji cob ak séburi sa, boo demee nga seet ko foofa, muy ñetti mbir. Mu jël nga kaam di cap di cat di cat ba ñu ne ko looy def nii, mu ne.